Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Élection yi, ci biir campagne bi dafa am lu président Ousmane Sonko waxoon ni képp ku votelul Yewwi Askan bi wala Wallu, yaa ngi dooleel président Macky Sall. Wax jooju ba ko président Ousmane Sonko di wax, li taxoon mu wax ko, parce que président Ousmane Sonko ku renseigné wu la, ku xam ni réew mi di doxee la. Wax jooju ba mu koy sànni di ko wax, Pape Diop moo taxoon mu koy wax. Waaye nag ba mu ko sànnee rek, dafa am ñu tëb nangu wax ji di ci coow. Te ñooñu, li tax ñu tëb aussi, man sam bopp dama bokkoon si ñuy wax ni ñooñu Macky Sall la ñuy liggéeyal, te loolu mooy dëgg. Léegi nag Yàlla dogal na élection yi passé na, ñëpp gis nañu élection yi ni mu demee, ñëpp gis nañu victoire bi Yeewu ak Wallu am. Ma déglu nag yenn certains nit ñi naan ñi doon wax ni ñoom Pape Djibril Fall ak ñoom Aar ak du ñu ay opposant Macky Sall la ñu nañu nekk nag, léegi daañu rus. Léegi nag gars yi dañ foog ñu jaay seen bopp prix bu seer, ñëpp a leen soxla, ku nekk di ci wax lu nekk daal. Ma bëgg leen xamal ne rek ni ñoom amul kenn ku leen soxla, muy Pape Djibril Fall, muy ñoom Aar. Ñun ñoo leen doon accuser ni ñoom Macky Sall la ñuy liggéeyal, parce que ñoom ñoo taxawul taxawaayu opposant. Dañu taxaw nekk ay ni ay opposant lañ ba pare di attaquer opposant bu mel ni ñoom. Au lieu ñu attaquer camp au pouvoir bi, parce que ñoo fi nekk di jalgati yoon yi, defuñu ko, dañu taxaw di attaquer opposant yi. Donc ñooñu mënuñu leen classe lu dul di leen wax ni ñoom Macky Sall la ñuy liggéeyal. Man dama ko yàgg wax te moom laay continuer di ko wax. Léegi nag élection yi demee na ni mu demee nii. Li ci des nag, ñoom ñoo ñu war a fenloo ñun. Man mi nga xamante ni dama ko daan wax, ñoom ñoo war a taxaw fenloo ma. Amul naan dañuy nekk ay troisième place ak yooyu, amu ci. Ñaari chose moo fi am: dañuy dem ànd ak président Macky Sall, wala ñu ñëw nekk ay opposant, ànd ak opposant yi, muy Yeewi ak Wallu. Ñu nekkoon 80, nekkaat léegi 82. Bu ñu demee fekk ji Macky Sall, ça veut dire que jox nañ ma raison, man mi nga xamante ni dama yàgg di wax ni ñoom Macky Sall la ñuy liggéeyal. Bu ñu demee nekk troisième place, xaw ma troisième place lañ koy wax, xaw ma loolu aussi, dama naan ba tey dama am victoire ci ñoom. Pour ñu fenloo ma nag, man mii ka doon wax ak sama morom, il faut que ñu ñëw ànd ak opposants yi, muy Wallu ak Yeewi, ñu bokk ci ñoom. Bu boobaa mën nañu taxaw ñu fenloo ñu. Mais leneen lu ñu def lu dul lool rek, ça veut dire que li ñu doon wax ci ñoom moo loolu moo am. Mu am nag beneen mbir bu xew, muy Pape Diop. Pape Diop, comme ni ko ñëpp di waxee rek, moom rek moo yëgul woon ni dem na. Mais balaa ñuy sore ci Pape Diop, nañu déglu ay kàddoom jim fi waxoon keroog, balaa ñuy dugg ci wax ak moom quoi.
Au premier tour, ñu am ay coalition yu mag mën a jàkkaarloog moom, waaye nag ñu mën a joxante dëgg loxo deuxième tour, joxante loxo ànd. Waaye dama yaakaar ni ci biir wàll bi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fantos lañu, parce que candidat Macky Sall lañu, bari nañ. Te li ma leen wax, bu ñu duggee ci campagne bi, di ngeen xam ne ay candidat Macky Sall lañu. Am na ñoo xam ne ñoo leen jox parrainage, bari nañu. Ñun ñi politique di wut parrainage, xam nañu parrainage nañu demee. Ay nit yoo xam ni di ngeen dégg, ñoo xam ni musu leen leen a dégg, ci ñi njëkk a déposé lañu bokk. Musuñu politique, yoruñu lu ñu politique. Réew mi ni ko président Macky Sall yore du yorin bu baax.
Waaw, léegi Pape Diop mii la ñuy wax ni dem na fekk ji na Macky Sall. Ku déglu démb conférence de presse am bi, li ma intéressé waxam rek mooy kàddu yu ndaw rek, mooy li mu toog ni dem na wax ak sëriñ bi, sëriñ Mountakha, dem na foofu, jox na ko ndigal, dem na pour mu fekk ji Macky Sall parce que jàmmi réew mi la bëggaat yu bon. Fen na daal ay fenam ba toog. Nee na nag moom li mu def tiitu ci dara.
Tiitu ci ay quelques nit yi nga xamante ni dañu nekk seen ay clavier di saaga, faalewul ñooñu. Moom Pape Diop dafa war a xam ni nit ñi nga xamante ni ñoo yore seen ay portable wala toog seen ginnaaw clavier di commenter wala di wax ci ay mbaam yu mel na ñoom, ñun ñoo leen gën, ñoo leen gën ci ndey, gën leen ci baay, gën leen ci juddu. Parce que ñun dafa am lu ñu gëm. Pape Diop, ñun ñi ngay waxal dafa am lu ñu gëm ñun, te sunuy kàddu démb mooy sunuy kàddu tey, te mooy doonaat sunuy kàddu suba, incha Allahu rabbi. Yéen nag da ngeen doon ay fenkat, ay naankatu deret, ay sàcc yu yàgg téye Sénégalais yi di leen sàcc, di muuc suñu deret. Mooy genre Pape Diop gi. Pape Diop, xam nga man du ma ni sax da nga nax Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñëpp a leen xam. Mais du ñàkk nag nit ñi lu ñu yeewu yeewu rek dina am ay quelques personnes yi nga xamante ne dañoo dese nelaw, te ñooñu moom nga jekkul, parce que la preuve, loolu moo tax yow benn député nga am, muy yow kese, amoo beneen, parce que tuuti nit bi nga jot a nax moo la permettre nga am nga nekk député. Te man gëm naa ni sax naxoo kenn, gëm naa ni sax même li nga am dañ la ko sàccal, parce que lii dil la bi nga xamante ni moom nga yàgg teg yàgg président Macky Sall. Parce que nag Macky Sall foog ñu encourager ko, ñu félicité ko si côté boobu. Tax na ba ñun mbalit yi nga xamante ni dañu nekk ci Sénégal, nekk fii ci biir réew mi di dundee askan bi, mbalit bi nga xamante ni dañ fi nekk di ñu nax suba ngoon, guddeeg bëccëg, di sàcc suñu alal, di muuc suñu deret, tax na ba ñooñu ñëpp xam nañ leen. Traître yi, mbaam yi, dayu mbaam yi, xaj yi, sën yi, ñoom ñëpp tax na ba ñu xam ne ñoom ñëpp ñu boole leen, lem leen ci benn saaku, jëm ak ñoom 2024, mën leen dugal ci biir mbalit mi. Mooy genre Pape Diop ñi. Donc nag côté boobu dañ ciy félicité Macky Sall. Kii dernier tourment bi rek la, il faut que mu am ñeneen ñu feeñ. Pape Diop nag feeñ na, feeñ na pour yenn certains Sénégalais yi. Man moom sama genre gi moom yàgg nañu xam ne ñii ay traître lañu, parce que Macky Sall dafa am fu mu leen jàpp. Pape Diop yàgg na am lu mu jiite si biir réew mi, nekk na fi maire, nekk na fi président Assemblée nationale. Ana dégg nga? Donc dafa sàcc alalu Sénégalais, daf caa sàcc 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 ba fees dell. Macky Sall ci loolu la ko téye, moo tax lu neex Macky Sall lay def. Loolu moom mënu ci dara, même bu ko bëggee bañ, Macky danaan la da ngay nangu rek wala ma yóbbu la prison, parce que li nga sàcc ngi nii. Te il faut que mu leer ci bopp Pape Diop nii, bu fekkee dem war Sénégalais yi dem fekk ji Macky Sall, mu yaakaar ne loolu mooy tax muy rëcc si alalu Sénégalais yi nga xamante ni dañ leen jot a sàcc, dafay nax boppam, parce que nguuru Macky Sall 2024 bii la yam, incha Allahu rabbi day wàcc. Na préparé bu fekkee dafa mas a sàcc dërëmu Sénégalais yi, naka leer na dina ko gokki, dina ko coûter cher, parce que ñun nekkatuñ fa pour ñu ñuy fooye wala dañuy jàppee comme ay wund ak ay xaj. Nga ni nag Pape Diop dem nga seeti sëñ Mountaga, jox na la ndigal. Xam nga yabaat yi te sëriñ si sax ñoo war a jël, ñoo war a jóg ci seen bopp nag, parce que homme politique bu ci préparé wu def sa njaaxum rek dem ni sëriñ waxtaan naa ak sama sëriñ moo ma jox ndigal, te yow ndigal loolu fi nga ko waroon amee moo ci Sénégalais yi. Yow lan moo tax avant ngay dem, ñuy dem ci voté, avant ba ñu nekkee ci campagne yi, lan moo tax boobu dema woon ci sëriñ bi nii: "Sëriñ bi, man de dama bëgg dem fekk ji Macky Sall"? Lan moo tax booba temps toogoo def sa point de presse bi nga def, groupe WhatsApp bi nga def, toog wax Sénégalais yi: "Man de bu ngeen ma votelee ba pare, actuellement ni opposant la, waaye bu ngeen ma votelee ba pare damay dem fekk ji Macky Sall"? Lan moo tax defoo ko avant? Lan moo tax nga nax Sénégalais yi, nax yenn ci Sénégalais yi, gëmloo nen ni yow opposant nga, ni yow Macky Sall baaxul te doo ànd ak Macky Sall, nga nax leen ba yenn certains Sénégalais yi, nombre bu ndaw, nga détourné seen xel ba ñu voter la, nga toog nag léegi di wax ak nit ñi ak dënn, di wax di gëdd nit ñi, parce que yow da nga naan léegi amatoo dara looy perte, li nga bëggoon am nga ko, nax nga Sénégalais yi wala certains Sénégalais yi ba am benn député muy yow, jaay sa bopp Macky Sall ay milliards, dem nag toogi Assemblée nationale. Boo yaakaaree nag loolu dina tax nga doon président Assemblée nationale, nax nga sa bopp, doo ko mos a doon. Ay traître ngeen, ay sàcc ngeen, sa genre geeg genre Bamba Fall geeg ñeneen ak ñeneen ñu mel na yéen.
Yéen ñii ñi tere Sénégal avancé, yéen ñii ci ngeen bokk. Yow Pape Diop, ay xaj yu bon ngeen, ay traître ngeen, ay mbaam ngeen, jaru leen ñaari salaamaaleykum ci biir réew mi. Boo teeloon wane sa bopp avant élection yi, benn nit doo ko am ku lay votel, même sa jabar du la votel, même sa jabar. Yow xalaatoo ëllëg sa njaboot, nettali bi doo xalaatoo ko de. Seen baay moo doonoon traître bu gën a mag ci traître yi année bi ñu doon def élection législative yi. Seen baay moo waroon askan bi ngir alal, dem fekk ji Macky Sall ngir alal ji ko Macky Sall di jox. Seen baay moo am prix, Macky Sall moo ko jëndee 1 million. Yow jaloo sax 2 millions, 1 million xam naa loolu la jëndee. Am na ñu ñuy jëndee ay milliards, mais yow moom, parce que dafa donte dafa am fu mu la jàpp, xam naa ni 1 million la la jëndee. Bu ëllëgee incha Allah loolu la ñuy nettali sa njaboot. Traître yi ngeen doon, xaj yi ngeen doon, mbaam yi ngeen doon, jaru leen dara ci réew mi. Seen intérêt kese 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 moo leen soxal. Bu ngeen jógee di mbubboo sëriñ si, naan ay sëriñ bi ñaanal na ma, wax naa ko ak sëriñ bi, waxtaan naa ci sëriñ bi, di nax sëriñ si rek, di fen ngir seen propre intérêt. Te bu doon sëriñ mooy joxe ndigal di voter leen diw wala dem leen fekk diw, kon bu boobaa du de élection yi du demee nii. Ñaata sëriñ ñoo fi taxaw joxe ay ndigal ni voter leen Macky Sall? Est-ce que faale nañ leen? Fii réew mi amatul benn sëriñ bu mën a digal nit ki ni voter leen diw wala diw. Ñun sénégalais yi ñoo jël suñu responsabilité, xool suñu intérêt fu mu nekk ñu taxaw fa. Du nit a ñu koy wax. Mën nga ñu nax nag ba am li nga bëgg, waaye na la leer na li des ci yow dootoo tekkee ci dara ci réew mi. Fii la ñuy toog di xorom sa ndey heure buñ ko sentiree, di saaga sa ndey te doo ci mën dara. Parce que ba nga jógee di wuti, da nga toog di ñu wax wax ju neex. Ba nga demee nag ba nax yenn sénégalais yi, ba toog nag di waxee dënn, di fëgg dënn, di menacer nit ñi. Yow tey ku gën a ndaw, tey ku taxaw, patriote bu gën a ndaw moo la gën a diñ, gën la tekk ci biir réew mi. Parce que yéen tekku leen dara ci réew mi lu dul li ngeen sàcc ngir seen bopp. Amalu leen sénégalais yi benn njëriñ. Seen propre intérêt kese si ngeen di dox, kese ci ngeen di dox. Mais alhamdulilah, président bi war nañu traître yi nga xamante ni ñëpp daañ leen boole dugal leen ci saaku bi. Incha Allah 2024 yéen ñëpp ay àndandoo soox. Amul sax wax, amul sax wax. Lii lan moo ko gën a metti? Ah, ndax ay nit gëmloo leen ni yow opposant nga, ba nit ñooñu, quelques personnes yooyu jóg voter la ngir li nga doon opposant, ngir li nga doon opposant moo tax ñu voter la. Nga dellu war leen, jël seen vote yooyu dem jaayi ka Macky Sall. Ngeen yéen ay jullit ngeen, yéen ngeen ay jullit ngeen. Warkat yu bon yi ngeen doon, ay xaj yu bon yi ngeen doon, mbaamu sëf yi ngeen doon. Tekkiwu leen dara ci réew mi lu dul di nax askanu sénégalais yi kese ngir seen propre intérêt. Loolu kese ngeen fi nekkee. Pape Diop, keroog boo taxawoon wax ni yow buñ la votelee ba pare Macky Sall ngay fekk ji, ma ni la même sa jabar du la votel, sa jabar sax du la votel. Waaye nag ku judd ci nekk traître, yaroo ci traître, màgge ci traître, dund di sàcc alalu réew mi, jikko bi nga yor rek la mën a doon. Sa genre googu, genre Ahmed Khalifa Niass boobu, Ahmed Khalifa Niass taxaw di def xaw ma gàmmu lay def, xaw ma lan lay def noonu. Même ñi ñëwoon wuyu si ko sax dañ koo jéppi. Moom moo ko gën a xamaatoo. Xëy na ay nit li nga xamante ni yëgal na leen ko, dañu am gàcc ci bañ a ñëw. Mais bu ngeen xoolee siège sax am na bariwul ay nit, am na sax ñu si toogul. Te ñi ñëw ñëpp bañ ku leen gàcce rek moo tax ñu ñëw, mais bëgguñu ko parce que xam nañu yow fenkat nga, xam nañu yow Ahmed Khalifa Niass sa intérêt kese ngay dox. Parce que yow boo taxawee, yow Ahmed Khalifa Niass, Barthélémy Dias moo la gën juddu, man maa ko wax. Njëriñ bi Barthélémy Dias am fii ci biir réew mi, yow amoo ko ci biir réew mi. Ahmed Khalifa Niass, Barthélémy Dias fu mu egg ci xolu sénégalais yi, Ahmed Khalifa Niass yow àggoo fa ci xelu sénégalais yi. Parce que yow lépp lu ñu seetlu ci yow mooy li yàq askanu Sénégal moom nga taxawee yow, yàq jikkoy sénégalais yi, nekk traître de première catégorie.
Ahmed Khalifa Niass, parce que yow boo demee ba mën a taxaw ni élection yi, ñii di taxaw di wax élection dañ ko sàcc, dañuy fen, waxuñu dëgg. Nga ni élection kenn mënu ko sàcc Sénégal. Nga ni bu doon lool la, Barthélémy Dias nga xamante ni ngelaw Diaz, non non, Ahmed Khalifa yaa yamaate. Bu doon lool la, nga ni kon Macky Sall dina sàcc foofu. Nga ni goroom, maanaam goroom Mansour Faye ca Ndar, bu doon élection dañ koy sàcc, kon mu sàccal kooku. Dakar, Ndar ak fépp ci biir Sénégal, amul fenn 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 fenn, parce que fii nit ñu yeewoo fi nekk, nit ñu conscient, amul fenn fu président Macky Sall mën a jaar ba sàcc suñu élection. Mënta nekk, mënta nekk, c'est impossible. Parce que score bu ni mu demee, ñëpp a ko gis. Fi mu mën a sàcc kay mooy Fuuta. Te yow yaa gën a xamaatoo ni li ngay wax sax gëmoo ko. Yaa gën a xamaatoo ni liñ la wax ni dañu gonfler seen chiffres yi Fuuta pour mën a retaper li nga xamante ni perte nañ ko fii. Yow yaa gën a xamaatoo ni loolu lu am la. Fuuta, mani la, man li ma ci gën a metti sax man mooy moom bu ñuy wàññi dëkk yi nga xamante ni fa la ñuy sàccee Fuuta, dañu naan Podor, ni Dagana, ni Agnam, ni Matam, ni ay Ourossogui ak yooyu. Mais sàcc bi du foofu, foofu garaawul. Am na fu ñuy wax Njafaan, am na fu ñuy wax, nu mu tuddati, am na fu ñuy wax Jal, am na fu ñuy wax Gurel Umar li. Sàcc bu gën a rëy ci sàcc yi foofu la. Point yooyu muy surtout Gurel Umar li wala Jal, foofu la dëkk yu ndaw ndawaan yi nekk Mauritanie yépp, ci dëkk yooyu la ñuy ñëw di voter si, di ñëw foofu di voter si. Vote yooyu ñu fay fa ay centaines de personnes wala ay milliers sax laay wax. Giñ fa voté yëpp, amul benn contrôle, amul benn candidat bu fa yore représentant. Dëkk yi ma la limal nii, amul benn candidat bu mën a taxaw ni moom yor na fa représentant. Xanaa ñoom ñooy jël seeni ay nit ñoom ni leen: yow représenté la diw, yow représenté la diw, yow représenté la candidat diw. Xanaa loolu. Léegi ñuy jóge Mauritanie yëpp, ñu leen di duy ci ay oto, di leen jàllal ci frontière yi, ñu ñëw di voté. Bu ñu paree, keesu vote yooyu moom la ñuy jël dem sotti ko waa nu mu tuddati, waa Podor ak waa Matam ak waa Farba Ngom fële Agnam. Kees yii nga xamante ni ñiy jóge Mauritanie ñoom ñoo koy voté, ñoom ñoo koy voté. Te carte d'identité yi nga xamante ni ñoom la ñu téye, seen borom bañ ci jot, carte d'identité yooyu la ñuy jël di ko jox Mauritaniens yi. Ku si amul carte d'identité, boo ñëwee dañ lay jox carte d'identité bi nga voté. Boo paree nga bàyyi fa carte d'identité bi dem sa yoon. Kayit yooyu nag, yooyu vote yooyu moom la gars yi di jël di ko indi, di ko gonfler votu Matam yeeg votu fële Agnam yeeg votu Podor yi. Yooyu lañ koy gonfler. Bu leen yaakaar ni xëy na ñoom dañuy yokk nombre habitants yi nekk ci dëkk boobu. Non, non, dañuy dem di voté ji yeneen vote, jële kayit yooyu, yenu ko, indi ko, ñëw sotti ko ci gars yi. Noonu la affaire bi, sàcc bi noonu lañ ko doxalee. Te mu doon lu leer naññ, luñ ci xam lu leer naññ la. Bu Ahmed Khalifa ñoo taxawee naan kenn mënta sàññ élection, xam nga ne fen mënta weesu lii. Nga taxaw nag di traiter Barthélémy Dias de n'importe quoi. Barthélémy Dias moo la gën ci lépp laa la wax, ci lépp. Yow Ahmed Khalifa Niass, njëriñ bi mu ñu amal ñun Sénégalais yi, yow amaloo ñu ko, amaloo ñu ko, parce que mi ngi liggéey ngir Sénégal, mi ngi xeex ngir Sénégal, nekku nit ku dëggu, nit ku gëm boppam, gëm réew mi, bëgg réew mi. Donc nag ay traître yu mel na yéen ñëpp du yéen a mën a yàq liggéeyam. Il faut que loolu mu leer ci seen bopp yi. Arrêté leen seen yii, ragal leen Yàlla. Da ngeen di dee un jour, da ngeen di dee. Te lii ngeen di jël di ko teg ci kaw gor ñi, di ngeen ko layoog suñu borom, di ngeen ko layoog suñu borom. Boo taxawee di tuutil nit ki, naan ay ngelaw jaas, di wax ay wax yu ñàkk fayda, même ñi nga toogal sax dañoo am gêne ci sa wax yi, dañoo am gêne sa wax yi. Arrêté leen yàpp Sénégalais yi, jox leen ñu respect tuuti, jox leen ñu respect, cër bi ñu moom jox leen ñu ko. Li ngeen bëgg di continuer dunde Sénégal mënta nekk, mënta nekk. Réew mi day changé, il faut que ngeen xam ko, il faut que ngeen xam ko. Kon nag boo taxawee naan sàcc amul ci élection yi, fen mënta weesu loolu. Élection yi ñëpp a xam ne dañ koo sàcc, te sàcc bi ni ko gars yi di expliquer demeewul noonu. Podor, Agnam, Matam, sàcc bi du foofu. Non, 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 non.
Du foofu. Dëkk yi ma leen limal nii bare na, dañ fay voter sans contrôle, kenn du ko contrôler. Dañuy duy kees yi ba mu fees dell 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 dell, yenu kees yi dem sotti ji ko ay Podor ak ay Agnam ak ay Matam, gonflé ko seen chiffres yi. Noonu la gars yi sàcc affaire bi, noonu la gars yi sàcc affaire bi.
Net Bi TV.
Lu leer laa leen wax nii. Kon nag ku taxaw naan élection kenn mënu ko sàcc, kenn mënu ko sàcc, fi nga am contrôle la ñu mënul sàcc. Ay Dakar yooyu foofu kenn mënu fa sàcc élection. Ndar gii kenn mënu fa sàcc élection, mënta nekk, parce que Ndar boo yow bureau bu fekkee yow représentant Yewwi Askan bi toog, waa Wallu toog, waa Aar toog, ku nekk sa représentant di toog ci bureau yu nekk di contrôle, nekk ay nit encore ñu gëm seen bopp, nekk ñu diiñ, ñu dul jaay seen ngor. Ñooñu da leen mën a sàcc? Mënoo leen sàcc. Sàcc bi kay fi ngeen ko mën a defee mooy Fuuta rek. Te Fuuta encore, li ñuy wax ci Fuuta du Fuutanke yi, population Fuuta du ñoom. Fuuta dañu jël ñi nga xamante ni ñoom xam nañu ñii daañu leen voté, ñu jox leen seen ay carte d'identité. Ñu ëpp si ñi nga xamante ni ñii duñ leen voté, ñu téye seen ay carte d'identité. As tuuti bi nga xamante ni ñoo dem voté waa Fuuta, loolu nag la ñu jëlee ay vote mauritaniens yi ñuy traversé di ñëw di voté, ñu ñëw nag gonflé ko seen kees yi, gonflé ko seen chiffre bi. Loolu moo tax ngeen di dégg chiffre yu élevé yooyu. Noonu la demee. Mais Fuutanke yi dañoo pare ci Macky Sall, dañoo pare ci moom, dañoo pare ci moom. Taxaw fii naan ñu ay élection kenn mënu ko sàcc. Mel nañ même tey xale bu juddu léegi-léegi sax, boo ko nee, boo ko laajee ci élection yi, mu ne la élection yi dañ ko sàcc. Même xale bu juddu léegi-léegi, yow paa bu tol na yow, ah, ngay taxaw ragaloo toog janoog Sénégalais yi di fen naan élection kenn mënu ko sàcc. Te yow li ngay wax sax, yow sa bopp xam nga ni gëmoo ko. Yow sa bopp xam nga ni gëmoo ko, gëmoo ko. Gëmoo ko. Te incha Allah lii yëpp dina changé, réew mi dina baax incha Allah. Li ñu bëgg ci réew mi incha Allah daañ ko am. Donte ne nag dégg nañu Pape Alé di wax naan Macky Sall dafa nekk ci programme mu téye président Ousmane Sonko, jàpp ko. Nit ki kay xanaa booy jàpp nit dina am lu mu def. Président Macky Sall, président Macky Sall, bu fekkee lii nga xamante ni moom la Pape Alé wax ni ci programme boobu nga nekk pour jàpp président Ousmane Sonko, Macky Sall, loolu boo ko defee mooy sa toroxtaange. Di nga torox sa aduna, di nga torox sa aduna. Gars yi nag may nañ la opportunité yu bëri, bàyyi nañ la bunt yu bëri. Président Ousmane Sonko def na discours du benn di yoon du ñaar, di la wax ni li fi des na nga ko rafetal, na nga teg mbir mi ci yoon ba 2024 nga organiser élection yu jaar yoon. Boo paree yaa xam foo bëgg dem dëkk nga dëkk fa, boo bëggee nga dem Mermoz, boo bëggee foo bëgg dem nga dem fa. Kooku jox na la opportunité bu jaar yoon pour nga bañ a enquêté wu si yenn yi. Mais gis nañu ni yaa ngi forcé, yaa ngi essayé di def li nga xamante ni mënta nekk. Yow yaa gën a xamaatoo ni troisième mandat mënta nekk, parce que yaa ko waxal sa bopp, du benn di yoon du ñaar. Keroog ba nga fi taxawee di wax naan réew mi dafa mel na du xiinu rek taw, dellu ni yow constitution bi yow yaa ko bind, yaa ko defar. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Kenn mënta def ñaari mandat yu tegle ko. Loolu dafa leer te yow yaa ko waxal sa bopp. Mandat bii may def muy di 7 ans bii, bu 2019 incha Allah, bu fekkee li ma liggéey ci réew mi Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp, dinaa leen ñaanaat deuxième mandat. Buñ ma ko joxee jeexal naa. Loolu yow yaa ko wax, wax nga ko du benn du ñaar, bind ko, bind ko sa livre, def ko ci constitution bi. Kon nag loolu troisième mandat mënta nekk, c'est impossible. Loolu jéem nga ko rek mooy sa toroxtaange. Léegi nag gis nga traître yi nga xamante ni dañ laa wër di la ruux, di la puus, naan la non, yaa yor armée bi, yaa yor doole bi, Sénégalais ay tapet lañu. Billaahi, boo xamoon Sénégalais li ñu daas fanaanal, boo xamoon Sénégalais li ñu daas fanaanal, mbir moomu di nga ko teg ci suuf. Te ñii nga xamante ne dañuy taxaw di la wax naan na nga forcer troisième candidature yëpp, bëggaluñ la jàmm. Te boo doon nit ku yeewu tuuti, képp ku la wax loolu da nga ko war a téye, ñaf ko ci biir prison bi, parce que da ngay xam ni kii sa ennemi la, traître la, bëggu la, bëggul Sénégal, intérêt boppam kese moo tax mu koy def. Kon nag Macky Sall, Mayal sa bopp jàmm. Sénégalais yi ñoo jël président Ousmane Sonko def ko seen xol ngir lim ñu wan. Du yow yaa ko mën a dindi, du keneen moo ko mën a dindi. Lii Yàlla suñu borom moo ko def suñu biir xol yi, mu doon lu dëgg si ñun. Ñu taxaw nag, mu jaral ñu ñu nekk nag. Képp ku bëgg tere président Ousmane Sonko nekk candidat, doo ko fekkee. Loolu il faut que mu leer. Képp ku taxaw bëgg ko tere doon candidat, incha Allahu rabbi, 2024 doo ko fekkee, parce que sénégalais yi ñoo ko ting tong, téyel ko seen bopp, bëggal ko seen bopp, parce que xam nañu kii moo ñu bëgg sauver, moo ñu mën a sauver aussi. Même yow Macky Sall, da nga war a fier ci moom. Ku taxaw ni réew mi niñ ko yoree baaxul, tubaab yi sonal nañu, sàcc nañu sunu alal ñun sénégalais yi ba tekketuñu dara. Prix bu wàññeeku sax mënu leen ko si ñun, yéen ñi nga xamante ne da ngeen ñu jiite. Prix bu wàññeeku mënu leen ko si ñun. Njëg yi di yokk saa su ne, di gën di cher, te mënu leen ci ñaari salaamaaleykum. Dara waralu ko lu dul français yi, tubaab yi nga xamante ni dañoo aakimoo sunu alal ji, di ko sàcc, di ko defaree seeni réew, bàyyi ñu fi ñun sénégalais yi ñuy sonn. Léegi nag bu ñu amee nit ku ni man su ma jëlee réew mi du ma fi dàq tubaab yi de, neewul daf leen fii dàq français yi, non non, dafa wax français yi sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Réew mi su ma ko jëlee man président Ousmane Sonko, dañuy négocier waat contrat yi, ñu def ko gagnant gagnant, au moins ñu def ko 50-50, ñu gis suñu bopp. Ñu nit sama askan dañoo bëgg dund, dañu bëgg am ay hôpital yu baax, am ay yoon yu baax, am ay école yu baax, jeunes yi di liggéey, Sénégal naat. Loolu la ñu bëgg suñu réew. Yéen ngeen taxaw rek, benn groupe bu ndaw taxaw ni kii de lii nga xamante ni lii la bëgg ci réew mi muy avancement Sénégal, kii duñ ko ko may, nañ ko ko xañ, ñu mën a continuer ñun suñu affaire di baax, sénégalais seen affaire di gën di yàqu. Te loolu kenn du ko fi nangoo. Kon nag président Macky Sall, delloo si sa xel, revenez sur terre, nga xam ne lii ngay jéem du sotti, du sotti te du mos a sotti. Waaye ñii nag di taxaw di wax ci libéraux yi naan ay famille libérale ak ay gis yooyu, ay wax ju yàqu la. Tey wàllu ñëpp a xam ni tey wàllu bu demee ba am auteur bi mu yor ginnaaw Yàlla ak yonent bi, président Ousmane Sonko la ci ndimbalu sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Wàllu demoon na ba suulu, PDS demoon na ba suulu, président Ousmane Sonko moo ko yëkkatiwaat. Loolu mooy dëgg. Te balaa ngeen ko doon xam, ñu am beneen tànk bu ñu taxawee ngeen gis. Kon nag li ñuy ñaan rek mooy nañu gën a boole doole yi, doole yi, xam ni booloo mooy doole. Président Ousmane Sonko, cër bi ko Yàlla suñu borom jox, naka nit ñi accepté, nangu ko, xam ni lii Yàlla suñu borom moo ko dogal ci moom, Yàllaa ko jox mu jiite. Yàlla def ko ci xolu sénégalais, lépp lu mu wax sénégalais ànd ci. Kon nag kooku la ñëpp taxaw gën ko dooleel. Mbokk yi, bëggoon naa vidéo bi continuer ba si kanam, waaye daal am na beneen soxla bu ma fi dab. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom rek. Vidéo bi lépp lu ci jub rek ci man la, ci Yàlla suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng ci man mii la, nit rek laa te nit motul. Waaye ginnaaw loolu maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yéen ñi fi teewoon di déglu yëpp, yal na leen Yàlla suñu borom jàppale, Yàlla ubbi leen buntu wërsëg yëpp, defal leen jàmm, defal ko bépp mbooloom jullit. Di del di ñaan Yàlla suñu borom, suñu président Ousmane Sonko, Yàlla gën ko dooleel, Yàlla gën ko jàppale, Yàlla gën ko defal jàmm, ba yéene bi nga xamante ni moom la am ci réew mi di Sénégal, Yàlla na suñu borom jàppale ko ba yéene boobu mën a ànd si jàmm ak salaam. Di gis nag li liggéey bu rafet bi nga xamante ni mi ngi koy def ci Ziguinchor, ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di koy gën di ñaanal Yàlla suñu borom rek, di wax Ziguinchor waa yëpp nañu gën a takku rek jàppale seen njiit, xam ni vraiment lu baax ci réew mi rek la bëgg, te taxaw tànk yooyu moom la taxawee. Kon nag mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ba beneen incha Allah. Mais maa ngi ñëw, maa ngi.